أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yenentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñu ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey rek ñu toll ci sunu dars allamanil qur'aan, alqur'aan jàngal na ma. Alqur'aan jàngal na ma, alqur'aan xamal na ma. Ne de yenn saa yi dañuy jooy ndey ak baay, ndey ak baay, ndey ak baay, waaye ndeke tamit doom yi ci lañ bokk. Ndeke lu bari lu ñuy jooy ci sunu doom yi, ndeke nu na. Ndax alquran xamal na nu ne xale bi dañoo ko war a tànnal ndey, waaye dañ ko war a tànnal baay. An yaxtaara lahu umman saaliha, waaye wa ala ummihi an taxtaara lahu aban saaliha. Alquran ndeke moonu jàngal ne yow mi di jigéen danga war a tànnal sa doom baay, waaye yow mi di baay danga war a tànnal sa doom ndey. Baay ak ndey joo xam ne yattaqillaha fi tarbiyatihi, dana ragal Yàlla bu ko Yàlla wërsëgalee doom, dana ragal Yàlla ci yar gi muy yar doom ji. Wa yarji'u zalika ila taasiri al azim lil walidayni fi abnaihima. Loolu nag day delluwaat am jeexintal bu rëy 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 ci ndey ak baay ci yar gi ñuy yar seen doom. Ndax yow ndey ak baay, doom ji ngay am photocopie la, ci yow lañ bàyyeekoo, nu ñu mer rek yowa. Yow lañuy donn ci say jikko, ci say melokaan ak environnement bi nga leen dëkkal, yar bi nga leen di yar, ñaari yooyu mooy jeexital ci ñoom. Looloo tax alquran jàngal nu ne même góor bu dee njaalookat, yow jigéen bum la takk. Jigéen ji bu dee njaalookat, bu ko ku góor takk. Ku góor bu dee njaalookat, ku jigéen ki bu mu xoole ñu koy may jëkkëru njaalookat. Boo amee soxna nekk mu nekk njaalookat, yow ku góor ki bul denc kooku. Ndax lan? Ndax doom ji dañ ko war a yar, dañ ko war a encadrer, dañ ko war a toppatoo ba feebar bii dal ñaar ñi wala mu dal kenn ci ñoom, doom ji mucc ci. Bal sax alquran jàngal nañu wal baladu tayyibu yaxruju nabatahu bi izni rabbi walladi xabusa laa yaxruju illa nakida kazalika nusarrifu al ayati li qawmin yashkurun. Al Araf 58. Borom bi tabaraka wa taala ne suuf su baax gàncax ga day baax, na tool bu baax gàncax ba day baax, waaye tool bu bon, suuf su bon, dara lu fa génn lu dul ay xaaxaama ki dëkk. Borom bi nee na nii laa leen di leere la aaya yi ndax ngeen sant ma. Loolu loo ciy dëgg mais boo dee bàyyi utal soxna su baax, boo dee ndey utal borom kër gu baax. Olof nee na Lu juddoo ci tàgg bu naawul jaaxali mbokkam. Bu dee baay day naaw, yaay di naaw, waay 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 lay jóge ci ñoom ñaar dafa war a naaw. Moo tax ñu ne kéwél du tëb doom jey bët. Lu juddoo ci tàgg bu naawul jaaxali mbokkam. Tukkulóor yi ne yumma mujj baaba mujj bingel bonata. Kon bari na tey lu ñuy jàmbat ak di ko jooy ak di ko wax doom yi, xale yi, nangam ak nangam. Ah, yow mi naan sama doom ji, est-ce que xoolaat nga sa bopp? Boo dee ndey, boo dee baay, nañu xoolaat sunu bopp, xoolaat sunuy jikko ak sunuy melokaan, ndax la nga jur ci yow la bàyyeekoo. Alquran jàngal ñi ne wa ankihul ayaama minkum wa salihin min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihim allahu min fadli wallahu wasiun alim. Tuur 32. Borom bi ne denc leen xale yi jigéen yi nga xam ne dañoo bokk ci yéen, nekk ñu baax. Bu dee góor, bu dee jigéen, nañu nekk ñu baax. Borom bi nee na bu fekkee dañoo ñàkk, Yàlla dina leen wërsëgal, ndax Yàlla yor lépp. Alquran jàngal nañu ne arrijaalu qawwaamuuna ala nnisaa bima faddala allahu baaduhum ala baad wa bima anfaqu min amwalihim fassalihatu qaanitatun xaafizatun lil ghaybi bima xafiza allah. Borom bi tabaraka wa taala nee na góor ñi day ñoo war a taxawe mbiru jigéen ñi. Ci leneen Yàlla may ci ay xéewal, ñoo ëpp kàttan, ñoo ëpp doole, seen xala gën a mat, ak lañuy joxe seen alal. Borom bi ne jigéen ñu baax ña, jigéen ñi nga xam ne dañuy taxaw temm di jaamu Yàlla, jigéen ñi nga xam ne dañuy taxaw di wattu seen bopp, di sàmm la leen Yàlla sàmmloo. Borom bi ne jigéen bu ñu ragalee mu fay, wallaati taxaafuuna nusuzahunna faizuhunna. Jigéen bu ñu ragalee mu fay ci biir néegam nan ko waar. Jigéen ju ñuy waar nag mooy jigéen ju am diine, jigéen ju xam Yàlla, jigéen ju ragal Yàlla, moom la ñuy waar. Moo tax Yàlla ba muy wax góor war na mere soxnaam, la mu jiital mooy faizuhunna, balaa ngay mer waaral. Waaye ko boo xam ne boo ko ne Yàlla ne la mu ragaju la, taccu la, tekki musóor bi takk ci ndigg la, ah kooku na koy waare. Faizuhunna, borom bi nee na boo waaree jàngal jëriñul, wahjuruhunna, na ngeen leen gàddaay fil madaaji ci kaw lal yi. Bu tëddee ci kaw, tëddal ci suuf. Ah, waaye cey mbokk yi, loolu tey ku ko def, cey ku repp ba sa soxna tëdd ci kaw nga tëdd ci suuf, danaan la yow de mënoo. Bilaay boo mënee sax fa garab, sax fa doj, bilaay di nga xam maag yow la. Bu guddee mu solal la jiin. Laa ilaha illallah. Te Yàlla dana woon faizuhunna, waar leen, wahjuruhunna fil madaaji, na nga leen gàddaay ci kaw lal yi. Su lii lépp amul, mu ne wadribuhunna, na ngeen leen duma. Xoole yonent bi bi muy firi baat bi, dane na nga jël soccu arak, soccu nga xam ne mi ngi toll ne baaraam, nee na loolu ngay téye di ko dóor. Loolu yaakaar naa ne tey ku bëgg a def loolu ba ndaw si gàddu kuur wala ko du cunwaar, looloo tax tey ñu am problème diggante góor ñi ak jigéen ñi. Est-ce que diggante ñaar ñi lii ma wax nii ndax war na ci am? Bu dee ñoom xam nañ ñoom ñooy ñan, bu dee ku nekk xam nga sa rôle, bu nekkee ku nekk xam nga li nga war a def, ndax war na noo yegg fii? Yaakaar naa ca bu njëkk ba rek wahjuruhunna wa'izuhunna, na ngeen leen waar. Bu dee góor buñ ko waaree mu dellu ci Yàlla, bu dee jigéen buñ ko waaree mu dellu ci Yàlla. Waaye léeg-léeg jigéen nga waar ko mu ne këcc, xanaa nga dog koo mere. Waaye am na ci ñoo xam ne tey boo leen meree sax ñu ne la mënoo, xëpp ci Safara si essence. Mbokk jullit yi, borom bi tabaraka wa taala nee na sa soxna boo ko defee yëpp nag mu topp la, fala tabghu alayhinna sabilan, bu leen leen utati nag benn yoon di ko teg seen kaw di leen mereti, ndax kat inna Allaha kaana aliman aliyan kabira, Yàlla aji màgg la te Yàlla ku mag la. Mbokki jullit yi, kon nanu góorgóorlu diggante ñun ak sunu doom yi, ñu ñaan Yàlla tabaraka wa taala, yal na Yàlla yaral ñu sunu njaboot, yal na Yàlla taxaw tabaraka wa taala taxawunu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.